أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون تيس تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة. يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Thiès TV, ci waxtu wi ñu ànd ak yéen ci aljuma june bu 16h jotee jàpp 17h ci seen tafsiru alquranul karim. Mbooleem ñi janoog ñun, ginnaaw bi nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy boroom jàmm, di boroom yërmande, di boroom barke, yal na Yàlla defal nu ko àddina ak laaxira. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dolli leen a dëgëral, waaye jaare ci ñaanal wayjur yi nga xam ni tabarfakalla ñoom lañ fi desendi, yal na Yàlla dollee guddal seen fan te dolli seen wér. Njaboot gi yépp nu ñaan sunu boroom, yal na Yàlla gindi ñu, teg ñu ci yoonu njub, te def ñu ñu doon ñoo xam ni wayjur yi dañuy tiitaroo te ñu bañ di leen di tiital. Jaar ci loolu rek nuyu directeur El Hadji Malick Wade ak mboolem personnel bi nga xam ni ñoo nekk fii ci Thiès TV, moo xam ñi ci biir kër gi la, moo xam ñi ci biti ci terrain bi, moo xam ñi ne ci feneen, te lépp rek aju ci liggéeyu Thiès TV. Mboolem fu waay ne, maa ngi lay jox loxob xol bi, di ñaan sunu borom moom mi am jàmm ak yërmande ak barke, yàlla na Yàlla defal nu ko. Jagleel nuyu bu baax Seydou mi nga xam ni moo ne ci caméra yi ak macha allahu rabbi ñoom Lamine Pro ñu koy bokkal ñépp nag. Waaye jagleel nuyoo bu baax it macha allahu rabbi sunu jarbaat Lamine Saw mi nekk ci rési, dolli ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko dëgëral. Waaye ñaanalit mboolem ñi nga xam ni ñépp rek bu waxtu wi jotee dañuy ànd ak ñun di déglu seen tafsiru alquranul karim. Macha allah, jaar ci nag jaale mboolem ñi nga xam ni ci jamono yii ñàkk nañu ñu cher ci ñoom, ñu cher ci ñoom. Ñi ma mën a tudd bari nañu, waaye ñu baal ma rek ma tudd sama benn woyjur mu yóbbaale mboolem macha allahu rabbi ñi nga xam ni ñépp ci jamono yi dem nañ wuy ji seen boroom, muy sunu woyjur Adja Fati Ibra Ñang, di yaay ci alxaaji Mor Ñang. Ñaan sunu boroom yal na Yàlla dolli seeni leer te jéggal leen te yërëm leen te leeral seeni bàmmeel, ba mbooleem loo xam ni jafeñ-jafeñ la buy fekk nit ci bàmmeelam, yal na Yàlla randal ko ci ñoom bu nu ko teg bët, bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Masawu ko njaboot ga bu baax, jaale leen ko ñoom ñépp rek, ndaxte macha allahu rabbi ni ma koy waxee, ñoom ñun mënuñu leen koo jaal, ñoom mënuñu ñu koo jaal, waaye am nañu droit ku ne masawu sa moroom, ñu masawu leen ku le ko tàmbalee ci alxaaji Moustapha Ñang mi nga xam ni moom mooy kilifa ga tey ci kër ga, ak mboolem nag njaboot gi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla gën leen a dëgëral ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci noonu rek ñu jaar ci tabarfakalla masawu ko ñëpp rek, ñëpp ñi nga xam ni ñëpp rek am nañu lu mel noonu ci jamono yi, parce que ku ne xam nga ni jamono yu doy waar la. Liñ naan Yàlla moom daan na rey, Waxunu daawul rey, daan na rey. Ay ku na xam nga ni léegi nag moom, wax dëgg Yàlla, ku ñu ne woon xam nga luy dee, nga ne woon xawma ko. Ah, foog naa guddi yi xam nga ko. Léegi xale yaa ngi doggali, mag ñaa ngi doggali, xale yaa ngi suul, mag ñaa ngi suul. Xale bu ndaw bu amagul sax 18 ans da nga koy séen mu mën a suul léegi. Waaw, boo demee ci armeel yi di nga xam ne moo wax ah Balla, gis ngeen li may wax ci armeel yi, góor yi ñëpp di ngeen dem armeel xool. Léegi xale bu tuuti boo xam bu njëkk su néew daan romb, kooku day làqatu ndax bañ a gis néew bi. Jaag bi ñu ko teg da koy làqu. Jaag bi rek laax, jaag rek bu ñu ko daan gàddu romb ci koñ, day am ñu daw dugg. Li may wax yàggul de, li yàggul de. Jaag rek bu ñu ko gàddu woon di romb, da ngay gis nit ñi daw dugg, duñ ko fa xaar mukk. Waaye tey waxuma jaag, ngay dem ci armeel yi, booy yi ubbi néew bi. Waaw, boo dem daal dañ koy muri xool ban paa la wala ban meer la. Waaw, boo yu ndaw yu amagul la 18 ans, waaw, ñoo koy ubbi di la xoolal ban paa moo tëdd nii ak ban meer, fekk ñu laxas ko. Da nga ciy dégg ne dee moo defatul dara. Daa bari nag. Wolof nee na nit lu mu miin yeb ko. Déggoo, nit lu mu miin ñu ne mu ne mu yeb ko. Danoo miin dee léegi. Kon luñ ci war a dégg, mbokk yi, ki ci sunu kanam di affronter ak ñun, ñu koy jub di dem ci moom, moom muy ñëw ci ñun, muy malakal mawti. Yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila, la Yàlla wax. Am na ku ma yebal ci yéen, dana leen rey yéen ñëpp. Mbokk yi, loolu war na tax tey kenn ku ne ci ñun def ndànk. Ndànk jot na, ndànk. Beneen bi, ñu ñaan sunu boroom réewum Sénégal, yal na Yàlla dolli fi jàmm. Sam papa nag daan na wax: doom, ñaan jàmm de am na lu ko ëpp doole. Ma ne ko bàyyi lu ko ëpp doole ñaan jàmm. Mu ne ma doom, am na lu ko ëpp doole. Ma ne ko bàyyi lu ko ëpp doole. Mu ne ma mooy jëf jàmm. Ah, mu ne ma doom, boo ko dee ñaan te doo ko jëf, amul njëriñ. Mu ne bañ koo ñaan te koy jëf sax moo ëpp doole. Mbokk yi, na ñépp jëf jàmm. Kenn ku nekk fa nga nekk, amal yéene jàmm ci réew mi. Ñu nekk ci opposition nañ am yéene ba, ñu nekk ci pouvoir nañu am yéene ba, parce que wolof dafa wax ne ay du yem ci bopp woroom. Wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu xaasatan, la alquran wax. Sunu borom ne maytu leen fitna. Ñu ne ko lu tax? Mu ne du yem ca ke fa ngeen foog ni fa lay yem. Sunu borom ay wax ne na fa ngeen foog ni fa lay yem, du fa yem. Maytu leen fitna. Waaw mbokk yi, ñun ku jug defe ni fitna dafa baax, ku jug defe ni fitna dafa baax. Ñi ne ci kilifa yi di ne ci pouvoir di jaay fitna, opposition yi ne ca fitna, ñun ñi ne ci ginnaaw sunu yoon dewu ca bëgg fitna. Mbokk yi, nañ leen dal, nañ leen dal. Te beneen bi, nañu seetlu sunu boroom ca sóoratu Namli, diggante Balqiisa ak Suleymaan. Bi Balqiisa xamee ni am na ku ko tëkku, te moom jàppoon na ni nguur gi mu am kenn amu ko fi, mu am benn information bu mu jot: innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim ala taalu alayya wa atuni muslimin. Bi mu jotee lettre bi, xam ne ah, lettre bi ki ko bind xanaa borom doole la, parce que buur bu mel ni man. Balqiisa jigéen la, mais nguur gi fa am dafa rëy, armée bi mu am dafa am doole, mu yor gouvernement bu am doole. Xëy Suleymaan, Hudhud mi nga xam ne moo nekkoon benn picc daan ànd ak Suleymaan fu mu jëm, moo xëy moom Hudhud. Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay ziyaara. Moo xëy moom Hudhud génn wuti information boobu ca Sabay, andil ko Suleymaan, ne ko am na jigéen juma seen ay nit dar ko, am na doole lool, mais jant la ñuy jaam. Loolu la ko wax. Suleymaan bind lettre bi jox ko picc mi, picc mi ŋànk. Lu ko Suleymaan wax, da ko ne lettre bi ci ku ñuy wax Suleymaan la jóge. Maa ngi tudd turu Yàlla mi nga xam ni Moo jiitu ñépp, kenn newu fi woon, moo fi ne. Moo yërëm mbindeef yi ci àdduna, moo yërëm ñu ko neex àllaaxira. Dama lay wax nag, bàyyil li ngeen ne, ngeen fekk si ma balaa maa dal sa kaw. Nii rek la ko Suleymaan wax ci lettre bi. Ndaw si teg lettre bi, xool ko, woo ministre yi, ne leen kaay leen toog, ñu ñëw toog. Mu ne lan ngeen xalaat ci lettre bi? Ministre forces armées, xam nga lu mu ko wax? Da ko ne amul xalaat, jox ma ndigal ma dem bombarder ko mu jeex. Looloo tontu mi. Ah, wa'mur ilayki fanzuri maza ta'murini, loolu la ko wax. Jox ma ndigal ma dem massacrer ko mu jeex tàkk, ndax am naa doole ji, alal jaa ngi fi, arme baa ngi fi, pexe yaa ngi fi, intelligent baa ngi fi, lépp a ngi fi, jox ma ndigal. Waaye déglul ndaw seeg xel mi, xam nga lu ko tontu? Innal muluka iza daxalu xaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Xam nga lu garaaw tey, baatu innal muluka tey dama koy àbb ci coow. Baat bi tey su ma koy firi coow laay wax. Dama naan innal muluka, ndeke coow, iza daxalu xaryatan, bu duggee cim réew, afsaduha, da koy yàq. Loolu nga koy déggee tey. Xale bu jigéen bi loolu la wax, loolu la wax. Da ko ne non, man ni ngeen xalaate xalaatewuma nii. Kii su ma ko attaqué ñu xeex ma ak moom, damay yàq, parce que réew mi lay yàq, te loolu amul njëriñ. Sunu station yi moo ciy yàqu, sunuy place moo ciy yàqu, sunuy banque lañ ciy yàq, sunuy mbir la ñuy yàq. Kon xeex baaxul. Mu ne ko xam nga nu may def? Naa ko jox taraanga xool. Moo tax Balqiisa dajale taraanga jox ko ay gaayam pour ñu yóbbul ko Suleymaan. Mbokk yi, li ma ci bëgg a jàngat, xista bi taxumaa jóg, mais dama bëgg ñu jàngat benn mbir. Lépp lu waxtaan mënul régler, coow mënu koo régler. Mbokk yi, nañ leen dal. Ñi ne ci média bi, en commencement ci ñoom, kenn ku ne waxal nit ñi nu ñuy fexe ba dal, parce que ñu dal moo ëpp jàmm leneen lu ñu gis ci kaw suuf. Nañu dal, ñu lijjanti mbir mi ci dal. Kenn ku ne wax jàmm, kenn ku ne jëf jàmm. Mbokk yi, ku ne am nga njaboot, waxtaanal ak moom ci néeg, neeku lii na yéene ci xolam jàmm am ci, moo gën leneen lu dul jàmm. Mbokk yi, réewum Sénégal, yal na Yàlla delloo fi jàmm. Sunu aljuma ju tedd ji nga xam ne sayyidul ayyaami la ko yonent bi tuddee, bis yi gën a tedd ci bëccëg yi jullit ñi moom aljuma la. Mbokk yi, ñun bu nu seetloo xew-xew yu danger yi fii am yépp, aljuma lay tombeel. War nañ ci am ñàngat nag de, ñun sénégalais yi, ñu xool lan mooy sunu problème, parce que mbaadu dafa am lu làqu ci ginnaaw. Lan moo tax bu aljuma jotee ñépp seen xel war a ñibbi ci jaamu Yàlla rek, ñu sampal ñu dara loo xam ne xel yépp day tukki, kenn sa xel du dem ci jaamu Yàlla. Ku ci ne yaa ngi lijjanti diw daan ko tooñ, diw ñoo ko tooñ, diw tooñu ñu ko, ba fa la ñuy toog di débat ba duñ julli ci sax juma. Sunu paree fa la ñuy toog di débat ba kenn ci ñun du jaamu Yàlla. Mbokk yi, ci bëccëg gu toll nii, muy bëccëgu aljuma, bul ca yeb de, mais muy bëccëg goo xam ne aljumay rajab la, bul ca yem de, te mooy aljuma ji sunu boroom wax ni bokk na ci ñi may, bokk na ci aljuma yi nga xam ni ku ma baalu ma baal la. Mbokk yi, rajab shahrullahi, weer wi Yàlla nee na maa ko tippoo, ku ciy def def ci mbaax, parce que sama weer la. Ay waay mbokk yi, ñu bàyyi ba weeru Yàlla wii ñëw mu tippeew ko, ñun ñëpp ñu nekk ci bëgg koo yàq. Mbokk yi, nañ leen ñaan jàmm, na lépp delluwaat doon jàmm, ñu dellu jaamu Yàlla. Kenn ku ne góorgóorlu, xam niit sama bopp aaya bi may déparé doy na sëkk waar. Mbokk yi, tey bu ko defee ñi ma doon topp ci alquran wi, ñu ngi songu ginnaaw bi ma leen waxee saar wi, yéen ñëpp ngeen xam ko ndax ca la ñu nekk, muy Ali Imran. Maa ngi ñaan sama borom yal na Yàlla dolli ci réew mi jàmm. Mbokk yi, Ali Imran a ngoog, tey maa ngi ci numéro 184.
Mbokk yi, ñu xool rek aaya woowu sunu borom tey nar a ubbeeg ñun ci saar wi di Ali Imran, muy 184. Mbokk yi, sunu boroom tey dafa jug rek waxtaan ak ñun ne ñu kullu nafsin, kullu nafsin zaiqatul mawti wa innama tuwafawna ujurakum yawma alqiyama faman zuxzixa ani nnaari wa udxila aljannata faqad faada wa ma xayaatu dunya illa mataaul gurur. Allahu akbar. Mbokk yi, jàpp naa ni sunu aaya wi tey ñuy ubbee doy na sëkk waar, doy na sëkk ñàngat, doy na sëkk kenn ku ne ci ñun def ndànk. Atajmacuuna maa laa taakuluun wa tabnuuna maa laa taskunuun. Mbokk yi, kenn ku ñu ci ñun ñu ngi daw di xëccu di rayante. Mbokk yi, ku ñu wax dinañ fekke. Allahu akbar. Sunu rayante bëccëgu aljuma ji, kan ci ñun moo la wóor ne aljuma bii di ñëw dina la fekk? Lana jar ci àdduna rayante, lana dal ci àdduna weerante, lana jar ci àdduna xëccoo bu métti bii? Mbokk yi, lu way xëccoo lu ma doon ak noo ko amee, foo ko amee, ku la ko jox, bëccëg a ngi ñëw, billaahi di nga ko ñàkk. Su dee alal la, di nga ko ñàkk. Su dee nguur la, di nga ko ñàkk. Su dee taar la, di nga ko ñàkk. Su dee doole la, di nga ko ñàkk. Dama ne lu mu doon rek, lu mu doon da nga koy ñàkk. Sunu boroom ay wax, mbokk yi, toppal aaya bi, daf ne kullu nafsin, bépp bakkan la wax, bakkan bu mu doon nag la wax. Moom kay segam bakkan tàbbi na ci yow ngay yëg, ñu ne ah, mu ne annonceel ma ko, nee ko bakkan bu mu doon zaiqatu, aji mos la, almawtu, dee. Mbokk yi, ana sëriñ si mos nañu dee? Mbokk yi, ana buur yi mos nañu dee? Mbokk yi, ana baadoola mos na dee? Mbokk yi, ana borom wërsëg mos na dee? Su ma la doon tuddal kenn ku nekk ci réew mi ñu nekk Sénégal, mën naa la fi tuddal kenn. Soo demoon ci sëriñ si, ma limal la ay sëriñ yu dee. Su ñu demoon ci buur yi, ma limal la fi ay buur yu dee. Soo demoon ci borom alal yi, ma tuddal la fi ñu amoon alal ci réew mi ta dee. Soo demoon ci ñu ñàkk ñi, ma tuddal la ci léegi ñu ñàkkoon ta dee. Kon dee la, dee mooy jëfi sunu boroom boo xam ni nee na yéen ñëpp fa ngeen jëm. Li ngeen di xëccoo yëpp terewul, yéen ñëpp da ngeen di dee. Kullu nafsin zaiqatul mawt, zaiqatul mawt ngoog. Na ngeen yëg ni nag wa innama tuwaffawna, xal seef nañoo matal, ujurakum, seenu pay ci jëf ya ngeen doon jëf ci àdduna ginnaaw bu ngeen deewee. Kañ? Yawmal qiyaamati, bisub yawmal qiyaam looy doon. Kenn ku ne ci laa lay matalal sa jëf nag. Waaw, dee ngeen, dekki ngeen, ñëw ngeen sama kanam. Yàlla ne kenn ku ne li nga jëfoon ma présenté la ko. Ki jëfoon lu baax, ma ne la su lu baax a ngoog. Ki jëfoon safaan, ma ne la sa safaan a ngoog. Sunu borom ne fa man zuxzixa, koo xam ni soril nanu ko, anin naari, walis safara ba demu fa, kooku dafa xad faaza, ca dëgg-dëgg gi ñaani kooku texe na, kooku texe na, kooku texe na. Waaw, Yàlla nee na ku ma soril safara ba tabbi woo fa, ñu ne ah, mu ne kooku texe na. Yàlla nay nun, Yàlla nanu safara, Yàlla nañ koy dégg. Waaw, Yàlla nanu ca dégg doy dong dong dong. Waaw, dégg rek, jarul sax a gis. Waaw, jarul sax a gis naa ma seetaani gars yi nuñ leen di dóore, jaru ko, looy seetaani? Waaw, xam nga sénégalais bi dafa bëgg seetaani. Ragal naa di nga fa gis yomal xiyaam sax sénégalais bu naan ma seetaani, dafa bëgg seetaani. Waaw, du seet te nag li ma ci jaaxal mooy du seetaan lu baax de. Ah.
Bam police yuy dàqe la bëgg a seetaan, oto police bu daanu, moom yooyu rek lay filmer. Waaw, yooyu rek lay filmer. Sénégalais du filmer lu baax, man xaw ma lu ñu dal. Waaw, doo gis ñu partagé xale bu ndaw buy jàng alxuraan, partagé wuñ ko. Partagé wuñu ñaar ñuy waxante mbaax, partagé wuñ ko. Partagé wuñu kuy dox mbokk, partagé wuñu ko. Ñun heure boo ñu gisee ñuy partagé lu bon la. Oto police bu daanu, daa jara partagé. Waaye bàyyi ma waay. Ah, réew muy tàkk ngay partagé. Ñun xamuñu ba léegi li xew. Waaw, ñun dañoo xamul li xew. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu xaasa. Fitna jarul ñaan de, jarul jéem a dundit, parce que wóorul. Wóorul de, kenn xamul fu mu jëm. Ah, taal nañ, kañ lay fay? Ku xam kañ lay fay? Taal nañ, dañoo xam moom kañ lay fay. Ngeen ne tiitoo leen, ñëpp a war a tiit, parce que ñuy taal te xamaguñ kañ la ñuy fay. Mbokk yi, ku ne dellul ginnaaw nga waxtaan ak sa njaboot, ne leen ñu ànd ak dal, parce que lu fi waay di xëccu yi nag, lu waay di xëccoog lu mu doon, billahi bëccëg gi ñëw dinañ la teewal sunu kanamu borom. Muy ñu yor gouvernement ak muy ñu koy sàkku, ñoom ñëpp a yem. Amul ku Yàlla complexe xëcc woo la réglé la. Moo tax damaa jàpp ni képp ku ñu ëpp doole not la, jaay la doole, garaawul. Àdduna, àdduna yàggul de. Déglul fi Yàlla daanele aaya bi. Wa ma xayaatu dunya, déet seen dunduk àdduna ji di aji jegeñ jeex. Ma wax leen ko moom àdduna, illa mataaun, lu dul yóbbal la, alxuruuri, buy aji wore. Àdduna dalay wor, dalay wor. Nee na mataaul xuruur la, mooy dalay afisel kabooy, mais dawalu ko. Li ma lay won nii du loolu. Taar yi mu lay won dara du ci dëgg. Mo ah, xam nga léegi àdduna yi mu lay won du dëgg, du dëgg. Nekk fi di ngand ngand lu xëy benn bëccëg ñu naan anam, ana, ana, anam, anamu, teg leen ni ci jaag bi, xëcc leen. Ana ngand ngand lu gi? Ah, fëgg sa dënn fii jaay nit ñi doole, xëy ñu naan ana koor bi, nga nekk ci biir ñu tëj la. Ah, loxo mënatoo koo yëkkati, loxo. Allahu akbar. Buñ lay sang dañ lay wëlbatil seen bopp, mënoo wëlbati sa bopp. Fiñ lay teg ci kaw fu woo koŋ, te soo daan sangu maanaam ci peñwaar nga daan tàbbi. Ah, soo daan sangu maanaam da nga daan dugg ci mbalka moo xam ni bu la neexee tàngal ko, bu la neexee seddal ko. Am nga mu ne lu ne. Soo génnee dañu lay garder. Ah, sooy dem boo ne bu kenn sëqat, kenn du sëqat. Ah, tey ngay dem ñu gàddu la. Waaw, jëm ca jàkka ja. Waaw, fas yéene jullee la. Sunu paree gàddu la, laa ilaha illallah, allahu akbar mooy am. Leneen amu fa. Ba keroog ñuy àgg. Sa tur nag, tur wi nga amoon ak lu mu rëy rëy rëy, pare na fa. Kenn dootu ko tudd. Moo xam ministre nga, dootoo dégg ana ministre bi. Moo xam président nga, dootoo dégg ana président bi. Non, ana néew bi rek, ndax suul ngeen ngay dégg. Parce que léegi néew nga nag. Mbokk yi, fii lañ jëm de, ñun ñëpp léegi ñuy xaar. Nañ leen dal. Lu ñuy xëccu? Lan la ñuy xëccoo? Ndax dañuy dajale luñ dul lekk? Atajmauna ma la taakuluun. Na mu ko waxee ci xutbaam ga, moom Cheikhul Hadj Malick. Ah, da ngeen di dajale lu ngeen dul lekk, dal leen. Li ngeen di dajale mënoo leen ko jeexal, xamoo leen kañ ngeen di dee. Ah, wa tabnuuna ma la taskunuun. Ngeen di tabax rek lu ngeen dul dëkke, tabax rek, seen sànce yi du jeex, fi ngeen koy bàyyi, ñeneen a koy àggale. Billahi wallahi, ku jàpp ne da ngay defar ba mu jeex, nax nga sa bopp. Nit du jeexal. Sànce yi du ñu jeex, projet yi du ñu jeex, lekk gi du fi jeex, li ngay sol du jeex. Affaire da ngay def, boo sonnee dem, keneen jël. Ku mas na samay projet mat na sëkk, na wax dara matul. Waaw, mat na, maa ngi dem, amagu fi kenn matalul. Déggoo leen ko fi ku ne man de matal naa, maa ngay dem. Matalul, am na lu mu bàyyi.
Mag ñi ne xoola ku dee bàyyi mébét. Mbokk yi, nañ leen dal. Suñu borom ay wax ak ñun de. Na ngeen xam ne àdduna mataaul xuruur la. Poñoxte gi muy xéewalam yi ñu naa mu ne du xéewalu dara, dalay wor. La Cheikhul Xaaji Maalik waxoon ne ajuzun la farukun fi siyaabi urubatin, fi siyaabi urubatin la. Waaw, dalay nax, sol yére séet, jànq-jànqulu nga defee ne jànq la. Àdduna màgget la de, mu ras, amul ween. Waaw, bëñ ya dem na, mais dalaa nax. Robe mariage bi mu def moo la nax. Alaaj Maal ne noonu la la naxee, dafa def robe mariage am maquillage u xàmmee woo ko. Maodo ne ba nga nopp ko, ay boo ko nobee ba yóbbu sa kër ba mu summeeku ci ngay découragé. Waaw, ras na. Moo tax mu ne xururu dunal madina min xabl ajibun. Adduna ni mu waree gaaw yi njëkk yee yéeme. Mbokk yi, moonte ne ba tey mu ngi ñuy wor nag, parce que ñu ngi daw rek ci àdduna. Lii lépp ngeen dégg tey ci bëccëg ci réew mi àdduna la, dara du ci àllaaxira. Ku ci xeex ngir àllaaxira, ku ci xeex ngir àllaaxira. Barki démboo njaay lañ fi wax yonent bi lu ne taaluñu pono yi. Mbokk yi, nañ bàyyi wax ji. Taaluñu pono, yàquñu dara, yàquñu osan, defuñu tus. Mbokk yi, ñun dañuy wax rek, ñun gëmuñu dara. Àdduna dong la ñu gëm. Lii ñuy xëcc yëpp àdduna la. Kenn ci ñun xamul ndax vendredi bi ñëw na la fekk ngay xëccu àdduna. Ku la wax da ngay toog, ku la wax doo wàcc. Ñoom ñi ñëpp di xëccoo, ñiy xëccoo ñi ci réew mi ak ñi nekk ci opposition, ñoom ñëpp laa wax. Kan moo ci xam weer wii di ñëwaat fi la lay fekk wala du la fekk? Mbokk yi, nañu dal te bàyyi seen yii, ñu bàyyi àdduna wi ñu yenu. Sunu xeex yépp àdduna la de. Bu leen ci foog kenn dafa xeexal Yàlla, kenn xeexalul Yàlla. Léeg-léeg nga dégg nag kuy kàcc naan ku ci dee, ku ci dee xeexaloo Yàlla, àdduna ngay xeexal. Affaire de parti la, du Yàlla de. Yàlla amu ci wàll lii ñuy xeex. Suñu bëggoon a xeexal Yàlla, barki démboo njaay bi nit ne Muhammad du dara, boobu la ñu waroon a génn pono yi, taal réew mi. Nañu taal réew mi. Muhammad du dara kay, loolu jarul taal réew. Waa kenn taalul réew mi, 3 fan lañ ko wax kaas, après ñaari kaas mu jeex. Waaw, nu mënu woon def nii tamit affaire bi mu jeex, ñu dem jàmm. Ah mais man li ñu bëgg xaw ma ko. Moo tax nañu bàyyi xel, dara du ci Yàlla nag, àdduna dong la. Nañ leen dal, Yàlla duñ ci fay de. Ah xanaa toog moo ciy fay bi de, ku toog. Waaw, toog daal xanaa mooy fay bi. Yii yépp nag amul solo, ku toog yi terewul da ngay dee. Waaw, kullu nafsin zaiqatul mawti. Mbokk yi, aay bu laaw bee tey de. Waaw, aay bu laaw bee tey. Waaw, du maa ko suwaa nag, aaya bee tombe. Alxuraan moom xam nga mooy loo xam ni actualité la daal. Alxuraan daal mooy actualité, alxuraan daal mooy actualité. Barki Seydina Muhammad, alxuraan taamu ma ko de, aaya bee tombeek moom rek. Aaya bii mu ubbee tey moom moo tombeek li xew rek. Kon day wane ne alxuraan actualité la. Su doon beneen aaya laa ubbee, munul fa munoo fexe ba du ci actualité. Alxuraan mooy actualité. Lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna anil maadi wa an aalin wa an irami. Ah, borom burdu loolu la waxoon. Alxuraan a ngoog. Waaw, sunu borom ne latublawunna, giñ naa ni danañ leen nattu fii amwaalikum, ci seen alal yi pour laaj leen ca azaka, wa anfusikum, ak seen jëmm yi ñu jaamuloo leen ci Yàlla. Noonu koy déggee nag nattu woowu. Waaw, danañ leen nattu ci seen alal yi ak seen jëmm yi. Alal yi pour ngeen génn azaka la, jëmm yi pour ngeen jaamu ji Yàlla la. Ñaar yooyu yépp nattu la. Moo tax jaamu Yàlla nattu la. Waaw, dana feeñ ci bu ñuy jeexal saar wi ci isbiru wa saabiru wa rabitu. Jaamu Yàlla nattu la. Nit su mënul muñ du mën jaamu Yàlla. Nit su mënul muñ du mën a génne azaka. Kon Yàlla ne yooyu ay nattu la, muñ la laaj. Yàlla ne wala tasma'unna, daañu leen dégtalal, min alladina, ca gaaña nga xam ni uutul kitaaba, joxoon nañ leen téere muy yahut ak nasaraan, min qablikum, te jiitu leen fi woon, wa min alladina, ak jaañ gaaña nga xam ni ashraku, ñoo bokkaale Yàlla te bokk ci arab yi, addan, Ay lor kathiran yu bari lañ doon teg seen kaw. Waaye nag wa in tasbiru, su ngeen ko muñee, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna dhalika, nekk na ci muñ ak ragal Yàlla, min azmi, ci doguk al umuuri, mbir yi. Waay képp ku bëgg a dogu mbir, nga nekk nit ku dogu ci say mbir, bokk na ca faaw nga nekk muñaa. Kon waaw, am na foo am ku fa bëgg a yegg da ngay muñ. Am na foo xam ni ku fa bëgg a yegg da ngay muñ. Inna dhalika min azmi al umur. Waaw, na nga xam ni nattu ñëw nga muñ ko, loolu dafa bokk ci liñ naan nit ñi dogu jëm ci xadara ba, faaw dañuy bokk ci ñoom ñuy muñ ay nattu. A muñ da cee bokk. Mbokk yi, mais ñun kenn du muñ, kenn du muñ. Waaw mbokk yi, ku am dara da ngay muñ li ci des nga toog. Yal na la dimbali ñu. Bàyyi na loolu, ma ngay wax wa fàttaliku leen is axada Allahu, keroog ba Yàlla jàppee mithaaqa ak kóllëre. Ñan la ko jàppal? Mu ne alladina, gaa ñi nga xamante ni utul kitaaba, joxoon nañ leen téere Tawreet. Waaw, lan la jàppoon kóllërenteeg ñoom? Mu ne ñaari mbir. Waaye ñaar yi nag mu jàppoon ak yahud, ñu nit moom la Yàlla jàpp ak ñun. Mooy boroom xam-xam, boroom xam-xam ñaara ko war: bu mu nëbb xam-xamam, waaye it bu mu ca fen. Bu mu nëbb xam-xamam, waaye bu mu soppi li mu jàng ngir situation. Ñaar yi, yahut ak nasaraan, ñaar yi la leen Yàlla xase woon. Dañoo jàng ba xam ko ba pare, nanguñu koo wax, wala buñ koy wax dañu koy soppi beneen façon, dañ koy waxee beneen façon. Yonent bi dafa toog, yahuuti Màkka ñëw, mu ne dama bëgg ngeen nettali ma Tawreet ak Injil li ngeen ci xam. Ñu nettali ko lu safaanoog lu wuuteeg li ne ci téere bi. Foog ni yonent bi dafa kontaan. Yonent bi ne ah, man de wax dëgg Yàlla, li ngeen nettali ak man li ne ci sama téere wuute na. Yàlla ne dañuy wor, dañu koy jàng ba pare mais duñ ko wax. Bis boo leen ko laajee dañ koy wëlbati. Képp nag kuy boroom xam-xam, moo tax ñaar yi bàyyi ko xel: bul nëbb li nga jàng, jàngale ko ku la ko laaj. Muy benn. Beneen bi mooy benn situation bu mu tax nga soppi aaya Alxuraan ba firee ko nu dul dëgg. Benn situation bu mu tax nga soppi xadiis yonent Yàlla Muhammad ba firee ko nu dul dëgg. Benn situation bu mu tax nga jël fiq, maanaam tontu masala boo xam ni maanaam situation tax nga soppi ko te du dëgg.
Ba jël nit sax di ko yóbbu ci ay massage ay jigéen.
Waaw, xam nga sharia, maanaam bu kenn xool situation rek bay wax lu dul dëgg. Mbokk yi, lii xew bu ci sharia tàbbee nañ ca wax dëgg rek, mais bu ca kenn créé lu ca bokkul. Waaw, nañ cay wax dëgg, bu ca kenn créé lu ca bokkul. Bu situation tax maanaam ngay soppi affaire yi, parce que ñi ngi koy soppil dañuy dee, keneen day ñëw, ñooñu dañuy dee, ñeneen ñëw, ñooñu dee, yow da ngay dee. Mbokk yi, sunu boroom a wax, nanu bàyyi xel ay waxam. Loolu nag lay wax fii naan Yàlla fasanteeg ñoom kóllëre. Lu mu leen waxoon dana leen la nu bayyinannahu, ndax la ngeen jàng da ngeen ko leeralal li naa si ñeel nit ñi, te wala yaktumunahu, bu leen ca nëbb dara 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 ca la ngeen jàng. Waaye gis nga, fa nabaduhu, mujj nañoo sànni la ñu jàng, sànni la ñu wëllërante woon ak seen boroom, waraa zuhurihim, ci seen ginnaaw a ginnaaw, mel ni ñoom masuñoo jàng. Washtaraw, jënde nanu, bihi, ca la ñu jàngoon, remplacé nañ ko, dem jëndee ko samanan, njëg, xalilan, gu néew waay. Waaw, samanan xalilan lañ ko jëndee. Am na koo xam ni ay million dong nga tax, ay million dong nga tax, billaahi mu wax loo xam ne du dëgg ci diini. Xaalis la rek moo gën a xam lii muy wax du dëgg, mais xaalis, xaalis rek moo ko rey.
Alal la gis. Loolu nag wax naa ko ba ci firikat yi. Nanu bàyyi fen yi. Nanuy wax dëgg. Maanaam bu kenn bëgg a duufal aw mbir ba andi ko ci diine, di ñu sampal lu dul dëgg. Mbokk yi, même bu sa sëriñ defee lu dul dëgg, mais bu mu tax nga samp ko suñu diine ji. E diine moom nanguwul loolu. Mais nañuy wax dëgg pour ñu noppal waat suñu bopp. Buñ ca yem dina taxit bu ñu dekkee ma xam ñu mucc. Bu dul dara danañ mucc. Beneen bi mooy lu waay mënti wax lu mu doon terewul sa wërsëg di nga ci jot. Boo waxul woon loolu sax terewul di nga am xaalis. Kon dalal rek, dalal rek te wax li nga war a wax. Waaw. Sunu borom ne moo taxit fa bi sa bon na maa yastaruuna la ñu jënde seen xam-xam boobu. Laa taxsabanna, bu mu jortu, alladina gaaña nga xam ni yafraxuuna ñu ngay bégee bi ma ataw ca lañu leen jox, tax ñu sànku ba nekk ci seen bopp di def lu leen neex. Wa yuhibbuuna ñu bëgg an yuhmadu nu ñu leen sante bi ma lam yafalu ca la ñu def, ci lu ñu deful nag. Waaw, waaw, bëgg ñu sant leen ci lu ñu deful. Nga bëri na koo xam ni maanaam day ñëw nax ñu quoi, dañuy nax, dañuy nax parce que day bëgg ñu gërëm ko. Waaw, bu ñëwee woon ñu diine, fekk billaahi daray diine ñoru ko. Waaw, bu diine màbbee sax moom bokk na ci ñu koy màbbal. Waaw, bu diine màbbee sax bokk na ci ñu koy màbbal. Waaye bu ñëwee ndeysaan def geste ci penc mi pour penc mi gërëm ko. Waaw, yuhibbuuna an yahmadu, dafa bëgg ñu sant ko, te nag bi maa lam yafalu, ci loo xam defu ko de. Liñ koy sante kat xam na ni dara dara du ca dëgg. Waaw, léeg nag moo tax nee naa gars yi ñu wàññi wax. Waaw, ñu wàññi wax. Dañuy gis ñuy tagg nit ci jataay, di ko tagg taggin woo xam ni léeg-léeg da ngay tiit sax. Waaw, da ngay tiit sax. Waaw, xam nga ni tagg nit ba moom mi ngay tagg tiit. Waaw, war ngaa def ndànk nag yow mi koy tagg tamit. Sa waaye ngi nii, jaamukatu Yàlla la, moom mi ngay wax mu tiit. Yow tiitoo, mais moom tiit na. Nga xam ne li ngay wax nii du xam sax moom lii kañ la am. Waaw, gars yi dañ lay waxal ba waxal la loo masul def. Yow mi toog nii tegale say tànk ci tànt yi, da ngay jég nga tiit. Non mais sa waay li muy wax fan laa ko defee? Non, non, xam nga di waxal nit moom muy wax ci xel, commencé li muy wax nii fan laa ko defee woon, di commencé wër quoi affaire bi fan laa waxee. Est-ce que man lay wax? Yow ñu lay wax xàmmee woon kan la ñuy waxal. Waaw, xam nga loolu day dal nit ñi ci tànt yi. Kilifa ko toog tànt, nit di wax wax ba mu defee ne dafa pare ci moom bay wax ci keneen, fekk ba léegi ci moom lay wax. Moom day demee pare nañ ci moom, fekk waa ji wax ba léegi ci moom lay wax. Mais moom yi ñu koy waxal da koo deful. Moo tax moom mu demee pare nga ci moom ba ne ci keneen. Ah, loolu tey moo ñuy dal. An yahmadu bi ma lam yafalu. Yàlla ne fala taxsibannahum, bu leen jortu ne ñooñee bi mafazatin, loolu seen texe la, min al adabi, dana tax ñu mucc ci mbugal ya. Déedéet. Wala hum, ñeel na leen adabun, mbugal, alimun gu métti. Waaw, parce que waxal la loo deful tere taxul nga mucc. Waxal la loo deful taxul nga mucc de. Moo tax nee naa ku ne defal gala balaa ngay dee pour ñu waxal la loo def. Ku ne defal dara balaa ngay dee ñu waxal la loo def. Ndax yonent bi nee na wax leen ci seen néew yi lu baax, mais mbaa def nga lu baax? Xam nga gars yi naan Sénégal moom, waaw, yomb la dundee mais neex naa deewee. Parce que lu tax mooy soo deewee rek saye moom léegi ñu jiiñ la wàll yu moom deewa rek. Waaw, deewa rek moom ki la ñu leen xeex, ñu la doon xeex ñoo leen njëkk a jiiñ wàll yu. Da ngay gis kenn ko am yéen ñaa ma muy gis nga maag moom même bi ci jote bi def na benn mbir moo xam ni non ci laa xam ne nitu Yàlla la. Ñu gëmuñu dara, dara, dara lañ gëmul ñun. Tappale rek. Xoolal du loolu. Xam nga lan la? Ku ne jéem a la def dara gaaw balaa ngaa dee. Wax naa ko it. Beneen bi, ñu juboo gaaw balaa ñuy dee. Parce que loo meloon ni meloon ni bu dee nga jubóog moom, te ngeen juboo gaaw. Non, man nañ leen xalaat, xalaat li ma wax rek. Coow li mu bëri bëri, gis nga góor bu ma xuloo woon ak yow, sooy dee may juboo. Non, di nga topp ni bañ bàmmeel, xuloo bañ bàmmeel. Ah, xam nga loolu amul fenn.
Kon tee ñoo teel a juboo gaaw, bàyyi xuloo yi ci biir kër yi, bàyyi bañante yi ci famille yi. Yow bañ koo xam ne bu deewee nga ñëw jàpp ci jaag bi boole ceeg di jooy, xam nga yow da nga ñoo yeb loo ko doon bañee. Ah non, nañu xalaatante. Ñun dafa mel ni ñun ay bàyyi ma lañ quoi. Suñu xel yi tamit nag xalaat contre koo xam ne bu deewoon léegi-léegi man bokk naa ci ñiy jooy ba pare ma koy contre. Lu ma koy contrer? Lu ma koy contrer? Di ñaan moo am problème, ñaan koo xam moo am problème te bu deewoon léegi yow dëj bi di nga bokk ci ñi ñuy jaxal ngay jooy. Waaye mbokk yi, nañ leen maytuwaay yi ñuy def. War nañ ko toog ñun ñëpp, kenn ku ne imaginer, xool ndax wér na wérul. Ah yow xanaa koo xamul sax waroo koo noonu, koo xamul sax waroo koo noonu, asama ko bokkal nga wëlbati ko def ko noonu, te bu deewee léegi nga jooy. Mbokk yi, nañ leen juboo balaa ñuy dee. Ku ne bëggal sa mbokk balaa muy dee. Waaw, ñun nag soo deewee lañ lay bëgg, mais booy dund kenn bëggu la. Booy dund gaa yi contre la. Waaw, loo wax ñu weddi. Waaw, da nga dégg ku naan moom xamul dara, waaye ba nga dee boo dee ñu am borom xam-xam la woon, so jàmbaar la woon. Oh, ay gars yi ñooy nafiq, ay gars yi nafiq. Ah balaa ñu laa waxal baax daal nga dëdd wane ginnaaw. Waa mbokk yi, du noonu. Mbokk yi, nañuy wax ci nit ñi mbaax la Yàlla wax, wa quulu linnaasi. Mais nit ñi nañuy waxanteeg ñoom mbaax. Ku xam mbaax waxal ci nit ñi te wàññi contrôle beeg bañante bi, noonu bi. Mbokk yi, du noonu de. Yal na Yàlla gindi ñu bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Loo teg?
Walillahi mulku samaawaati.
Walillahi ñeel na Yàlla mulku samawaati, moomeelu asamaan, wal ardi ak suuf. Magasin yi fi ne yëpp Yàllaay boroom, ndax asamaan magasin yi fa ne di ndox Yàllaa ko moom, suuf gi magasin yi fi ne di gàncax Yàllaay boroom. Kon samawaati wal ard, lillahi mulku samawaati wal ard. Wallahu Yàlla qadirun aji am kàttan la ci jëf, ala kulli shay'in ci bépp mbir. Inna fi xalqi samawaati. Ndeysaan, gis nga lii da nga ciy dégg de nekkati nit lu yonent bi waxoon ni ku bëgg a dem ci Yàlla du da ngay lijjanti nooy jaar pour dem, da ngay imaginer nooy demee. Ci image la nit di amee Yàlla, mooy xalaat, tafakkur. A nitu Yàlla yi ci tafakkur ak tadabbur la ñu demee. Booy dégg dañu dem ca xadara ba, non du de seen jëmmay dem, doo gis seen jëmm naaw di dem, mais seen ruux ay dem, parce que ruux gee def tafakkur, dugg ci Yàlla, dem seen yoon. Fana wa taaha. Waaw, Alaaj Mansuur noonu la wax yonent, noonu la wax baayam, bàyyi la Cheikhul Xaaj ma day naaw ak ruuxam dem ci xadara ba, mais nag moom du fa toog, day delsi. Ruuxamay dem, mais xel mi ñëw. Ñaar la de, ruux day ànd ak xel, xel da koy gunge, mais bu demee xel daa war a ñibbisi, bàyyi fa ruux. Waaw, waaye bu ñoom ñaar ñëpp toogee foofu nga nekk dof de, commencé wax yu bokkul. Waaw, loolu nag sew sew la, maa ngi ko bàyyi ak ñoom sëñ Lamine Guèye, ku dem ñu leeral ko. Aha, ah sew sew ngoog, ñoom ñaar ñooy ànd dem, mais kenn ki daa war a ñibbisi, bàyyi fa ruux.
Mooy waral naan diw daa wér ba kii.
Ok, ñoom ñaar ñoo ànd dem, kenn ki na ñibbisi, bàyyi fa kenn ki, nga jëfandikoo xel mi, nekk nit, sol yére, génn dox dox, wax ak nit ñi, kafre. Ok.
Ara malikan min sultatin bi jalalihi.
Ok, ara malikan min sultatin bi jalalihi. Non, xam nga Cheikhuna Tidiane Chérif, loolu dafa bokkoon ci liggéeyam. Rabba bila xalwatin asxaabuhu galanan xatta staqaamu. Ñoom ñaar dañuy ànd, ruux gi ak xel mi, ndax ca tafakkur gi mooy yóbbu ñëpp. Ñoom ñaar ñooy ànd, xel meeg ruux gay ànd di liggéey, di liggéey ba dem. Bu nu àggee nag ba mu gunge ba moo yegg, moom xel day ñibbisi, bàyyi fa ruux. Noonu la war a demee. Nga mën a sangu ji sol yére, ah parce que sangu ak sol yére xel a koy def. Nga mën a sangu ji sol yére, toog ci photo yi, recevoir gan yi.
Mais bu fa ñoom ñaar ñëpp toogee, dañ lay tëj de. Après da ngay dégg saa day waxtu léegi ñu tëj la, dañuy commencé di la tëj, ñaan sëñ bi lañ tëj, sëñ bi lañ tëj rek ngay mujj. Foofu ngay mujj de, sëriñ bi dañ koo tëj parce que temps yi xel mi daa dem. Loolu rek ngay mujj. Ah, parce que xel warul dem fu muy dem. Boo ko bàyyee mu ànd ak ruux dem yoonam, nga ñàkk de. Non, na ñibbisi. Moo tax kon tafakkur ci la nit ñi amee Yàlla. Loolu la Yàlla bëgg a juñu fii. Inna fi xalqi samawaati, ni ki bind gi Yàlla bind asamaani juróom-ñaar, wal ard ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi, waxtilaafi leyli ak wuutale gi muy wuutale guddi gi, wa nahaari ak bëccëg gi, la aayaatin ay tegtal yu wane ni mooy kenn la, dana cay xalaat doole Yàlla. Kan mu ne li ulil albaabi, borom xel ya nag laa wax. Gis nga, borom xel yi laay waxal. Kon day wane ne xel day liggéey pour am Yàlla. Moo tax man la xel day ànd ak ruux ci liggéey bi, mais xel day ñibbisi. Li ulil albaab ñoom laa waxal. Ñu ne ko ñun ñooy ñooñu? Mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ni yazkuruuna Allaha, ñoom dañuy xalaat ci Yàlla, qiyaaman suñu taxawee, wa qu'udan ak bu ñu toogee, wa ala junubihim ak bu ñu tëddee seen ndeyjoor ak fu ñu tëddee, ñoom dañuy xalaat ci Yàlla naan lan, wa yatafakkaruuna, te foo leen fekk ña ngay dawale seen xel di xalaat fii xalqi samawaati wal ardi, ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf. Duñ ca yem, dañ cay teg ay kàddu naan ko rabbana, yow sunu boroom, maa xalaqta, bindoo, haada, lii di àdduna, baatilan ngir caaxaan ak i neen, subhanaka, tudd naw sañ sellaay, fa qina, Yàlla nga nu fegal, adaba naari, mbugalum safara. Duñ ca yem, dañ cay teg naan rabbana, yow sunu boroom, innaka yow man tudxila naara, koo tabbal safara, faqad axzaytahu, kooku de toroxal nga ko, wa ma li zalimina, déet di ñeel tooñkat yi, min ansaari, kenn ku leen di xettali bu leen Yàlla dee duma. Duñ ca yem, ña nga naan ko rabbana, yow sunu boroom, innana nun sami'na, déggoon nañu, munaadiyan, aji woote, yunaadi, bu doon woote tudd Muhammad, li imaani, pour nañ ko topp gëm ko dangul Alquran, an keroog bañ ko déggee du ñun, aminu, gëm nañu, bi rabbikum, ci seen boroom, fa amana, loolu lañ doon wax, gëm leen seen boroom, fa amana, ñu gëm ci, ñu gëm ca Yàlla. Rabbana, yow sunu boroom, faghfir lana, Yàlla nga nu déggal, zunubana, sunuy bàkkaar, wa kaffir, te nga muural ñu ba wuññil ñu, anna, ci ñun, sayyi'aatina, sunuy ñaawteef, wa tawaffana, te boo nuy rey, Yàlla nga nu rey ñu ànd ak sunuy ruux, maal abraari, ànd ak way baax ñi nga xam ne yaa leen yëkkati ñu bokk ci yonent ya, yëkkati leen ñu bokk ci saalihiina ya. Duñ ca yam, ñu nga naan ko rabbana, yow sunu boroom, wa aatina, Yàlla nga nu dox, maa wa'adtana, la nga digoon, la nga ñu digoon, ala rasulika, ci sa làmmiñu yonent bi, te mooy yërmandeeg ngëneel, yaa ñu ko digoon, Yàlla nga nu ko jox. Wala tuxzina, Yàlla boo nu gàcceel kañ, yawmal qiyamati, bisub yawmal qiyam, innaka, ndax yow buur daali, laa tuxlifu, doo wuute, almiaadu, sag dëhël mooy sag rendez-vous, doo wuute de, li nga wax da nga ko def. Yàlla ne ñooñu mel melokaan yooyu nooñooy ci Yàlla ñi ñiy wax wax yi ma wax.
Ñooy dem di àndaale seen xel.
Ok, ñiy wax wax yi ma wax ñooy dem ak seen ruux ak seen xel, bàyyi fa ruux ñibbisee xel. Mais bàyyil xel nag wax yi, wax yi ñu wax moo tax ñuy am xel. Yàlla, asamaan ak suuf xool nañ, mais xam nañ caaxaan taxul nga bind ko. Loolu seen premier kàddu. Bindoo lii ngir caaxaan. Beneen bi sax, ñun ñu ngi tudd sa sell ci wax ji ñuy wax, wax yi jëm ci yow, parce que wax baatu caaxaan di jëme ci Yàlla jaaduwul. Loo tax subhaanaka mu dugal ko fi. Kon ñu tudd sa sell sax ci baat boobu ñu wax naan Yàlla bindul nii la ngir fo. Waaye xam nañ nit mën nga ñoo fegal safara, kon fegal ñu ko. Bokkaat na ci seeni kàddu ñu ne ko Yàlla, yow koo dugal safara kookoo torox, mais yow nag doo tooñ. Koo dugal safara moo ko def, te xam nañ ñi ñi la tooñ ñëpp amuñu ko leen di dimbali. Loolu it seeni kàddu la. Beneen bi seeni kàddu mooy nee nañ Yàlla, ñun déggoon nañu ku ñuy wax Muhammad, woote woon na ne nañ ànd gëm. Ba mu ñu waxee loolu it ñun nangu nañ, ànd nañu ak moom gëm ko. Boobu it seeni kàddu la, dañ koy jëfee. Ba pare naan ko Yàlla nag jéggal nu sunuy bàkkaar te nga muural ñu sunuy ñaawteef, parce que nit mënul ñàkk ñaawteef. Yaa ngi dawee xel ba tey. Mu ne yii seeni wax la. Ba pare ñuy wax Yàlla naan ko ñu ngi lay ñaan nag, boo nuy rey sunu ruux, bul ñu seet ni ñu mel, seetal ñu baax ñi ni ñu mel, nga yóbbu fa sunu ruux. Wa tawaffaanaa ma'al abraar. Waaw, yii ba pare ne ko Yàlla xam nañ ni yow maanaam loo digg di nga ko def.
Ni ma lii ni muy mel ne mën ngaa toog lii.
Loo digg di nga ko def.
Te li nga dige, ñu ngi lay ñaan boo ñuy defal, Yàlla nga ñu defal teraanga. Yàlla ne ñu mel ni ñii ak melokaan yi, ñii ñooy nitu Yàlla yi. Moo tax nitu Yàlla moo mën a ñaan. Moo tax ñi dañoo ñaan pare, Yàlla ne fastajaaba. Dégg ah, fastajaaba la ci rek loo wax. Fastajaaba, nangu na ñaan, lahum ñeel leen, rabbuhum seen boroom. Lu mu leen nangul ñaan ga, daf na leen ginnaaw ga an nii na kenn nga na ngeen yëg ni man Yàlla laa udiu duma sànk amala amilin jëfuk aji jëf minkum ci yéen, min zakarin, moo xam nag góor la, awun saa wala muy jigéen, baadum ñenn ci yéen, min baadum ña ca des. Waaw, fa alladina gaañu haajaru ñoo gàddaay, waxruju ñu génne leen, min diyaarim ci seen kër ya, wa udu ñu lor leen, fi sabili ci sama yoon ba, wa xaatalu ñu xeex, wa xutilu ñu rey leen, la ukaffiranna danañ leen xal seefa jéggal, anhum ca ñoom, sayyi'aatim seeni ñaawteef, wala udxilannahum xal seef nañ leen a tabal, jannatin aljana joo xam ni tajri ma ngay daw, min taxtiha ca suufa aljana ja, al anhaaru ay dex, sawaaban mu nekk yool nag, min indillahi mu bàyyi koo ca Yàlla, du lu ñu liggéey de, yool la mu bàyyi koo ca Yàlla. Wallaahu Yàlla indaw nekk na ca moom xusnu sawaabi, gën jaa rafetuk pay, gën jaa rafetuk pay. Yàlla nga yoraat na ko te mooy lan? Nga dee mu won la jëmmam ji. Waaw, booboo dàq te Yàlla nee na boobu ma nga fa di leen xaar, muy xusnu sawaabi. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Mu teg ca ne laa yaxurannaka bu mu la wor yow Muhammad taqallubu alladina. Waaw, laa yaxurannaka bu mu la métti mbaa mu wor la. Waaw, ñan? Mu ne taqallubu alladina wëlbatiku gaañi ngam kafaru ñoo weddi Yàlla, fil bilaadi ci réew yi. Waaw, gaa yi réew yi ñuy daw di yéeg di wàcc, yor seeni marchandise, ñàkk a toog, faale wuñ la. Loolu bu mu la métti de, loolu bu mu la métti yow Muhammad, bu ko naqarlu. Li ñu am ni ci àdduna garaawul de, mataaun yóbbal la rek, xalilun gu néew, a méttiwul. Muñal leen rek léegi ñu pare ca. Ah, muñal leen léegi ñu pare ca, yàggul. Waaw, koo gis mu naan la duma sa moroom, li ma am amoo ko, ah, muñal ko tuuti rek, yàggul. Looy mën di am amoo koy garaaw, léegi ñu dee mu jeex, kon jarul coow. Su ma topp ma waawam seen wàccuwaay ñoom ñooñee di jaay nit ñi tiitar, jahannamu mooy safara, wa bi sa bon na almihaadu fa ñu dal. Waaw, almihaadu mooy berso, mooy wàccuwaay. Nee na ñoom fa ñu dal alaaxira moom foofu bon na. Waaw, léeg-léeg nga dégg foo dal ñun la maa ngi dal bërëb sàngam, ñu la saa yow sore nga jumaa ji de, fa nga dal daloo ca de baaxul. Waaye léeg-léeg nga gis ku dal foo xam ne àllaaxira saa jege nga safara de. Waaw, xam nga kenn ku ne fa nga war a jëm côté boobu ngay gën a dal. Waaw, da nga man xiyam ne gis ñoom côté safara la ñuy dal. Nga laaj sa waay foo dal, en daje na ci penc mi, nga ne sa waay foo dal, ay mën na la daal ci ginnaaw sax boo jaate nii, ah sa waay fi nga dal baaxul de, yow de daa mel ni côté boobu nga jëm de. Waaw, moo tax bi sa bon na almihaad fa nga dal baaxul. Lakin waaye alladina gaañ ngam taxaw ñoo ragal rabboom seen boroom, ñoom lahum ñeel na leen jannaatun aljana, aljana joo xam ne tajri mi ngay daw min tahtiha ci suufa aljana ya al anhaaru ay dex, xaalidiina ñuy way sax fiiha ca biir aljana, nuzulan loolu wàccuwaay la, min indillahi bu bàyyi ko fa Yàlla. Waaye wa maa indallahi la nekk ca Yàlla ci yool xayrun moo gën fop lil abraari, waaye ñeel way baax ña nag, lil abraari ñeel way baax ña. Aljana ñëppay dugg, mais waaye al abraar ñoo moom xéewal ya nag, xéewal ya fa gën a neex abraar yee ko moom. Mooy ñan? Ñi baax. Si nga nit war nga fexe ba ñu cité la ci ñu baax. Inna al abraara la fii naim. Ku ne fexeel ba ñu dugal la ci ñu baax ñi. Waaw, Yàlla na nu baax, Yàlla na nu baax. Wa inna min ahlil kitaabi, am na ci yahuut ak nasaraan, laman ñoo xam ni yuminu billahi gëm nañu Yàlla, ku mel ne Abdullah ibnu Salaam. Wa ma unzila gëm nañu la nga xam ne wàcceef nañ ko ilaykum ci yéen, wa ma unzila gëm nañu la ñu wàcce ilayhim ca ñoom, ilaykum ci yéen jullit ñi muy alquran, ilayhim ca ñoom yahud ya muy Tawreet, gëm nañu yëpp, weddiwuñ ci dara, muy injilit gëm nañ ko. Xaashiina ñuy way toroxlu di ragal lillahi ñeel Yàlla, laa yastaruuna du ñu jënde wala ñu jaaye ba ayaatillaahi ci alquran Yàlla ji sama nan njëg xalilan gu néew de, comme ni ko nit ñiy defee. Waaw, ñu neexal la tax nga wax lu dul dëgg. Ulaayka ñooñu lahum ñeel na leen ajrum seenu pay inda rabbihim fa seen boroom. Inna laa ni ki Yàlla sariul xisaabi aji gaaw nu muy reklee la. Waaw, loo teg yaa alladina amanu, yéen gaa ñi gëm ni Yàlla am na, isbiru sax leen ci muñ ci topp Yàlla, Wa saabiru, te ngeen sax ci mbugal yi nga xam ni moom la yéefar yi di jëflanteeg yéen. Wa raabitu, te ngeen takk seen xol fas yéene songu yéefar yi. Loolay wa raabitu, ngeen sax ci xeex bi. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Waaw, te ngeen ragal Yàlla ci seen mbooleem jëf yi, seen mbooleem mbir yi. Laalakum, amaana bu ngeen ragalee Yàlla ci seen jëf yi, tuflixuuna, ngeen kiilu, te mooy texe. Mag ñi naan kiilu mooy texe. Sadaqallahu alazim. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni ñoom ñoo am li nga xam ni mooy tuflixuun googu, te mooy fexe ba bokk ci ñi Yàllay texeel. Yal na Yàlla texeel nu bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sadaqa allahu alazim wa balaqa rasuluhu nabil Mustafa alkarim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min alshahidin. Allahuma arhamna bilqur'ani alkarim wanfa'na bi ayati wa dhikri alhakim waj'alna hujjatan yawma ddin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir alhaq bilhaqi wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla nangul nu. Ko defee suratu Ali Imran jeex na. Kon bu nu ñëwee aljuma, ñu ngi jëm suratu Nisaa yi, muy saar wi Yàlla dippee jigéen ñi. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defal nu fekkewaat aljuma bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Jeexal nanu suratu Ali Imran, la ca nekk ci yiw, nekk ca ci ngëneel, nekk ca ci li Yàlla wax ni ko jàng da nga ko ca amee. Yàlla na Yàlla defal na ko bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla jaare ci it def ci réew mi jàmm, def ci réew mi jàmm. Kuy ñaan daal ñaanal jàmm. Waaw, kuy ñaan daal ñaanal jàmm. Waaw, parce que banaana xolli ko ni màcc nii, gis nga ni banaan lekk ni mu yombee, mais jàmm koy lekk de. Waaw, parce que banaan jafewul a lekk, da ngay xolli rek commencé, dafa nooy. Waaye kay wax de, li muy nooy nooy yomb, jàmm koy lekk, jàmm koy lekk de. Waaw, bilaay wala billaahi wallaahi, banaana jàmm koy lekk. Maanaam boo ñàkkee jàmm di nga romb banaan doo ko ñemee xolli. Waaye gis nga boo amee jàmm, konkorong sax di nga ko jënd lekk ko, li muy dëgër dëgër mën koo lekk. Waaw, di nga jënd sa dànq lekk. Waaw, kon Yàlla na Yàlla defal nu jàmm bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu borom télévision bi Yàlla na Yàlla dolli fi sutura, dolli fi xéewal, dolli fi taraanga, li ko tàmbalee ci directeur El Hadj Malick Wade ba ci mboolem personnel bi, Yàlla gën leen a dooleel ci barke sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Ñu ngi ñaan sunu borom suñu mujj kàddu Yàlla doon kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nuyu sunu waajur ñu bàyyi ci kër ga, Hadja Binta Saw, Adja tabarfakalla, sunu bàjjan Adja Astu Jaañ, ñu ziar ko bu baax. Waaye ñaanal Alaaji Idrissa sunu kilifa, yal na Yàlla gën ko dëgëral, dolli wéram, sàmm ko, aar ko ak rakkam yi ko bokkal yépp. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.